Weesoo tey tubaarkàlla daañu waxtaan ak Mandiaye Fall. Mandiaye nag dëgg-dëgg fu mu bàkkee rek bàkk ba jëm Touba.
Est-ce que
Defe naa li mu ñu fas yéene indil ba ca kanamee dinañ ci bégal képp koo xamee ni rek sang nga mbaa nga bokk ci njabootu Cheikhul Khadim mbaa nga di taalibe. Moom nag bu yegsee di ngeen xam ni dëgg-dëgg lépp dëgg la. Waaye dama bëgg ñu waxtaan ci ñoo xamee ni man may gar bi wax nañu ko léegi, ay xale yi réew mi lañu fonk seen gox ba dajaloo ngir gën a suqali seen réew. Ah, ci ay jàppandal yoo xamante ni fas yéene nañu ko def.
Mhm.
Association boobu nag mu ngi tudd Fodé Fouta, muy loo xamee ni dañu ko seetlu ci ñun alpulaar,
Tout à fait.
Mhm.
dañoo solidaire ba yenn saa yi ñu ne dañoo raciste.
Raciste, waaw.
Raciste.
Yooyu yëpp nag xeetu solidarité la et c'est très important.
C'est la.
Defe naa buñ dee wax solidarité, làkkat yi ñoom ñoo ci gën a doy ci exemple fii ci Sénégal.
Ouais.
Wala fi da ngay gis ñun suñu classe gi dañuy xiiroog ŋaayoo rek ak bañanteeg
Ŋaayoo rek defanteeg
Billaay bañ.
jéppiwante, mais làkkat yi da ngay gis ni ñu
teesante xarabante.
Ñu sudewu de.
defee union. Loolu ngeen def, ñu ngi lay gërëm Abou Dem ci sa teewaay. Donc association bi da ngeen di organiser tey ji ca Grand Théâtre seconde édition Nuit du Fouta, n'est-ce pas?
Waaw, tout à fait, Pape Cheikh.
Waaw.
Nuyu naa leen yéen ñëpp ñu nekk si plateau bi.
Fay nañ la.
Kontaan naa trop parce que na nga nii daaw ci 19 décembre bi maa ngi ci plateau Yeewu Leen
Jërëjëf.
Dëgg la.
Ndeysaan, ndeysaan.
pour première édition.
Mhm.
Fii lañ ko ubbee woon, Yàlla def ci sutura, mu am réussite, ñu jàppale si ñi ñu bëggoon jàppale.
Wallaahi, wallaahi.
Ren ñu ñëwaat même jour bi fii di sant Yàlla, di woo tamit Sénégal pour ñëw ci.
Macha Allah.
Comme ni nga waxee, Fodé Fouta dafa nekk association de solidarité pour le développement du Fouta. Mu regroupé doomu Fouta yépp, du seulement tukuleur, mais képp kuy diwo nekk diwaanu Fouta.
Mhm.
Bañ nañ ko ba ci français dañ naan les originaires du Fouta ou des personnes ayant des attaches au Fouta.
Au Fouta.
Ouais.
Parce que tey bëri na, néew na nit koy jël mu limal la ñett génération fekk duggul Fouta.
Mhm.
Loolu moo tax ñu ne ñi fa nekk zone boobu yëpp
Am na ay joolaa sax yu am ay origine Fouta, am na ay séeréer yu am origine Fouta.
mu ngi noonu. Voilà, mu nga moo tax ñoo ñëpp la ñu dajale.
Mhm.
Ne leen état mënul def lépp, mënuñu bàyyi lépp ak état. Ku nekk ci li la Yàlla wërsëgalee, na nga si dind tuuti, ñu dajale ko, ñu jàppale ñeneen ñi.
Mhm.
Pour ci wàllu santé, ci wàllu éducation, ci wàllu yëpp.
Ci loolu laa bëggoon ñëw sax, parce que wax nañu léegi ci éducation, waaye gis nañu ni xaalis bu ngeen am di ngeen jël ay xale yu nekk ci diggante sixième ba troisième nekk ci département Podor ak Matam, ngeen jàppale leen, jox leen ay bourses.
Tout à fait, tout à fait.
Gis naa itam ci wàllu ay dotation, ay ordinateur ak it ay tablettes yoo xam ne ni da ngeen koy jox 50 meilleurs élèves yi nekk ci classe terminale.
Voilà,
Gis naa itam ci wàllu wér-gu-yaram da ngeen di joxe ay garab ci lu toll ci 20 centres de santé yi gën a ñàkk moyenne.
tout à fait,
Ah, gis naa itam am na ay activités socio-économiques lu ci mel ni ay projet ci ay mbootaay ak ASC yu nekk ci département yoo xamee ni di ngeen leen financer,
tout à fait,
Mhm.
waaye financement bi mën nañ ko rembourser ci ni mu leen neexee.
tout à fait.
Mhm.
Gis naa itam ay financement solaire yoo xamee ni da ngeen koy teg ci complexe frigorifique bu nekk Podor, muy lu am solo.
Voilà.
Mhm.
Defe naa bu doomu Sénégal yëpp defoon noonu seen gox, Sénégal dàq France.
Pape Cheikh, fi nga jeexalee foofu laay commencé. Dañ ko ubbi côté Fouta, mais dañoo bëgg Sénégal mu law Sénégal.
Important.
Tey ni mu amee Fouta mu amee zone yooyu, comme ni nga wax nii, dañoo jël éducation ren, ñu ne dañuy may bourse d'études à 100 élèves.
Ouais.
Ren nag dañoo def discrimination positive, dem ci xale yu jigéen ñi, parce que ñu bëri ci ñoom dañuy génn ci école bi ndaxte manque de moyens ak
Mhm. Mariage pré. Mhm.
Mariage précoce.
mariage précoce.
Ouais.
Tey pour jàppale leen, ñu ne léegi dañoo jël ay parrain, ne leen dañoo choisir 100 élèves yoo xam ne bëgg nañ jàng mais amuñu moyen,
Mhm.
Moi.
Ndeysaan.
ñu bëgg yéen ngeen jàppale leen, bu defal leen bourse d'études 10 000 francs par mois, mu nekk 100 000 ci année bi.
Mhm. Oh.
Wallahi.
Ma ne Bessel, jëlal benn élève, kii mu ngi nii fii la dëkk, dafay dox 5 kilomètres pour dem jàngi, am na problème pour jàngi, am na problème pour jënd kayam.
Mhm. Pare ne ko.
Bessel peut-être bu génnee 10 000 francs par mois ci saagam du ko sentir, mais xale boobu 10 000 boobu dina ko permettre mu
Mhm.
Dara la ci moom.
def transport am, dina ko jëndal diw, dina si jënd kaye, dina si jënd stylo.
Mhm.
Dëgg la.
Ñu ne nañ leen def parrain bi comme 100 000 laa leen di jox par an par benn élève, di nga ko mën a suivre de la sixième ba terminale, ngay suivre étude am, ñu lay wax fi muy toll. Bu borom amee BFEM nga xam ni man mii ci lii Yàlla wërsëgalee ma jàppale naa ci,
Macha Allah, c'est
Mhm.
contribuer naa pour keneen dem.
bien ça, c'est bien ça,
Mhm.
Donc foofu mooy éducation bi.
c'est bien ça. Ñun bëgg nañu initiative yi, ah, quand même,
Mhm.
Voilà,
ah, franchement.
Ouais.
donc moo tax tamit ci loolu dañ ci woo tout le monde, parce que bëgg nañ nit ku nekk ñëw ne man pare naa pour parrainer un élève,
Voilà. Mhm.
Élève.
Mhm.
pare naa pour parrainer deux élèves, mu ñëw Fodé jox ko tur élève am, wax ko fu mu dëkk, moom chaque mois mu jàppale élève boobu.
Moom muy am résultat élève boobu mu koy suivre. Loolu la ñu bëgg ci côté santé boobu pour xale yi mën a continuer jàng comme li ñu doon wax sànq.
C'est important.
Mais nit bu ci bëggee adhérer exactement, nan la mun a def ak yenn?
Xam naa ni am na fitu léegi ne la jox ma numéro benn xale ma pare ne ko pour un an.
Tout à fait.
Waaw, moom jikkoom may na ko ko.
Waaw, jikko may na ko ko te dañuy kontaan ci ñëw ci kër gi.
Waaw, waaw, waaw. Waalo waalo bi duggul waañ ndax jaam yaa bari.
Waaw, dañuy kontaan ci ñëw ci kër gi.
Ñu toog. Waaw.
Di ma permettre sax ci côté boobu ma remercier kër gi.
Aha, aha,
Ouais.
Parce que bi ñu ñëwee ci initiative wax ci kër gi dañ cee jàpp.
aha, aha.
Waaw, ñoom Charles ñëpp kër gi dañ ci jàpp.
Alors suñ jikko la nag loolu nag dëgg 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 nag borom kër gi ni mel.
Waaw, wax dëgg yàlla, parce que dëgg gis nañ li kër gi di def.
Ku yàgg ci diw niin.
Moo tax bu ñu ñëwee ci plateau bi ñu ne wóor nañu ni tey non seulement écho bi ñu bëgg dinañ ko am pour nit ñi wuyu si, mais
Di ngeen ko am.
Mhm.
dinañ am aussi nit ñi ñëw jàpp ci projet yii nii pour ñu dem.
Très bien. Alors
Tey pour répondre à Mado,
Mhm.
vas-y, waaw.
au niveau de Fodé Fouta, le siège de Fodé Fouta se trouve à la SICAP Liberté 3.
Mhm. C'est
Le président, il s'appelle le colonel Mamadou Boubou Sall, ci cabinet ophtalmologie bu nekk foofu bi à Liberté 3.
Mhm. Mm, mhm.
Foofu mooy siège Fodé. Dinañ la joxe léegi numéro téléphone bi:
Jox ñu ko léegi nii.
Mhm.
Ah, 77 158 158 01 01 pour ñu bëgg a
77 158 01 01. Am
Mhm.
parrainer certainement xale yi.
waaw, am na aussi 633 77 633 50 40, le secrétaire général.
633 50 40. Alors seen guddi gi Baba Maal moo koy tëgg ca Grand Théâtre. Nu muy demee rapidement balaa ñu jàll ci leneen, comme ça nit yi mën a ñëw sax paas participer ci Fodé.
Voilà. Mu nga pour guddi gi tey dañuy woo Sénégal yëpp, au delà des Haalpulaar, au delà du Fouta, Sénégal yëpp la ñu woo parce que c'est un projet pour le Sénégal.
Mhm.
Tey la Grand Théâtre à partir de 21 heures incha allah avec Baaba Maal. L'entrée est fixée à 10 000 francs.
Très bien.
Ñu bëgg ñëpp ñëw.
Mhm.
Képp ku fa ñëw xam ne tey sama 10 000 bii ma dugal benn bourse d'étude la pour benn élève.
Ndeysaan.
Très bien.
Képp ku fa ñëw indi sa xaalis, xam ne xaalis bii tey pour centre de santé yi fa nekk. Dañoo bëgg ku ñëwati ak sa blessure. Dañu ne ñun dañuy ñëw am ku bëgg a faju, am na problème alcool wala ñu ko war a wax mu jëndi bandage, ñu ne ñun dañoo bëgg loolu jeex.
Est-ce que
Ku gaañu fenn ñëw, alcool, bandage, comprimé boobu buy métti na nga ko fa fekk.
yëpp dañ ko fekk.
Jeex na.
Donc ku ci def sa dërëm foofu la. Te baaba sax démb dañ ciy waxtaan, mu ne ma invité d'honneur am moom Coumba Gawlo Seck la, Abou Djouba la ak Youssou Ndour la bu kër gi, parce que waxtaan ak moom.
Baba Maal ku baax. Très bien. Très bien. Inch'Allah.
Donc ñuy woo Sénégal yëpp, Pape Cheikh, yéen ñëpp ñu woo nañ leen,
Voilà, voilà. Inch'Allah.
Dinañ ñëw.
invité nañ leen, ngeen def ko seen yëfu bopp, ñu wax ko Sénégal.
Nee na ko bandum dañuy ñëw.
Wallaay.
Waaw, ñun kay kenn duñu fa jiitu mbay.
Merci beaucoup.
Pape Cheikh, Fuuta nag jom yàgg na fa de.
Dëgg la.
Wallaay, laajal Aïssata Tall Sall.
Ci ñuy njëkk a transporter ay ambulance di ko wàcc ci Fuuta,
Mhm.
Wallaay.
Fuuta ñëw, waaw.
Mhm.
di récolter xaalis di ko def ay poste de santé,
Wallaay.
Mhm.
loolu yàgg na fa. Wax dëgg yàlla daal, dëgg dëgg daal, xam naa daal mujj wuñu puso bi daal mu réer.
Wallaay, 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 wallaay.
Nii
Déedéet.
Wallaay.
ngeen def daal, gox yi yëpp war nañu rey, ndax ñoom dañu solidaire.
Wallahi. Wallahi.
Mhm.
Wallahi.
Dañu solidaire lool. Am na benn maam boo xam ne pend la daaw lu olof mukk ci àddina.
Wallahi.
Wallaay.
Déedéet, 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 déedéet.
Sët bi daal pulaar rek la koy làkk.
Na fonk, waaw, fonk làkkam.
Waaw, kon solidarité boobu yàgg na ci ñoom.
Wallahi.
Béeg ñun de kontaan nañu ci yéen.
Kon mu ngoog tey jii la ci guddi nañu tase kon Grand Théâtre.
Kontaan nañ.
Ñu ngi gërëm bu
Ouais,
Théâtre, incha Allah.
baax association Fodé Fouta di cee ndokkeel yaay kan, xam naa yaay kan moom kenn du
Waa kay.
Mhm.
ko fa jiitu.
Waaw.
Moom moo
Non, mu ngi si biir,
Wallaay,
fay jiitu, moom
Waaw,
moom mu ngi si jàpp bu baax,
wallaay.
mii nekk fuuf.
mu ngi si jàpp bu baax, mu ngi si jàpp bu baax.
Mais nag Pape Cheikh, nit ku yiw la te baax.
Ndeysaan.
Wallaay Adja
Borom fooy rek.
Billaay, waaw.
yaay kan du
Ah,
Dëgg la,
nit.
dëgg-dëgg ki nekk ci kër gi lool, yàgg fi lool, tubaarkàlla, te musul am ak kenn xaar ma yàlla.
Wallahi, wallaay, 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 sama
Soo
dëgg la.
bàjjan
dee tànn, tànnal yaay kan jàllo.
Dëgg la.
mooy bàjjan Batissé,
Mu ngi
Wallaay la sim
ñu ngi
si jàpp bu baax,
billaay, alhamdulilah.
koy waaw.
mu ngi si jàpp bu
Voilà,
Non, yaay
baax, jàpp na si bu baax.
jërëjëf
kan Jàllo borom
Oh,
jërëjëf,
baax la.
Kontaan nañ trop si yéen.
kontaan nañu,
Merci beaucoup.
Waaw, on vous remercie beaucoup, di leen ñaan ngeen jëm kanam yéen tamit.
merci beaucoup, merci. Merci. Et puis ñu ngi nuyu
Amiin yaa rabbi, ñu
Jërëjëf.
doomu Fuuta yi nekk bitim réew yépp, France boo fa
bokk ko ñun ñëpp.
Mhm.
demee dañu faa bëri la fay jóge ci ay koppar di dem direct Podor ak Fuuta. Defe naa seetlu ngeen ni bëri na lool parce que ñoom noonu la ñu mel.
Mhm.
Ñu ngi nuyu itam Aïssata Tall Sall nga xam ni dama ko fonk lool, dama ko bëgg lool.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ah oui, sama fan sa boobu.
Mës naa di dawal oto romb ko ci oto, dama gaare di ko xool muy dem ndax cofeel.
Wallaay.
Ah, donc ñu koy nuyu bu
Aha.
Pape Cheikh,
baax Aïssata.
Tey dama lay yóbbu
ci foofu
Waaw.
nag këram.
bi ñu wootee dafa am ay personnalité
Aha. Aha.
Mhm.
yoo xam ne bi ñu leen waxee projet yi nga yore, dañoo ñëw automatiquement ñu ne suñu yëf la.
Aha.
Aïssata bi nga wax nii,
Aha.
Mhm.
bi mu ñëwee mu xool ko,
Wallaay.
Mhm.
mu xool complexe frigorifique bu Podor, dañ ko financé,
Bu Podor, waaw.
Aha.
mais dañu am problème mu électricité.
Mhm.
Ñu ne il nous faut ñu jënd solaire def si.
Mhm.
Ñu xool solaire bi nekk 6 millions. Dañ ko seeti il y a une semaine, mu ne solaire bi man maay génne 6 millions maa ko
Waa cim ah
Wallaay, moom la
Non, loolu ci
voilà,
jikkoom
jikkoom la.
jërëjëf.
la de.
voilà.
Donc Aïssata ñu ngi koy gërëm bu baax, di nuyu itam madame Silla Rama Diallo.
Mhm. Rama Diallo.
Rama Diallo tam tooroodo la, moom ma nga nekk Amérique, ñu ngi koy ziar bu baax. Nga xam ni lu mu guddi guddi ndax heure yi bokkul, dañuy àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Waaye tamit fàttewuñu Ousmane Ba, moom itam alpulaar la bu nekk ca France, ñu ngi koy nuyu bu baax. Mbokk yi dañuy.
Ñu ñëw jàll nag ci publicité yi juste après. Alfie dinañu proposer tey lu neex lu mu tuddee roulade de sole aux crevettes. Bu ñu ca jógee, daañu dem dëkk bu ñu naan Marlo. Tey fa la ñu besel jëmee ak carnet de voyage. Kii di Mado dina waxtaane buy ak njëriñam. Ba noppi itam ci fàttaliku ak El Hadj Mbaye Garmi, daañu fàttaliku koo xamee ni jaar-jaaram bu ñu la ko nettalee nga xam ni doon jàmbaar rek ko wóor ba tax kenn du fàtte sa parcours. Kooku nag di Badara Mbaye Kaba. Teg ci itam di ngeen mën a bokk ndax ñu ngi ñëw wax leen itam kan ak kan ak kan ak kan léegi nii la ñuy may enveloppe yoo xamee ni benn bu ci nekk mu ngi toll ci 300 000. Ce sera juste après cette page de pub.